Pétrole et des mines ci réew mi di Sénégal, kookee di président Bassirou Diomaye Faye dafa sàkku woon tamit képp ku bokkoon ci gouvernement bi mu daal di tekk beneen nombal tànk électif buñ ko takkaloona ci réew mi di Sénégal. Si mbir moomee nag, kiñ dippee Birame Souleye Diop daal dinay tekki nombal tànku poste député bu mu amoon biir Assemblée nationale. Ci biir Assemblée nationale boobee nag, kiñ dippee Birame Souleye Diop moom moo nekkoon njiital groupe parlementaire ci coalition biñ dippee Yewwi Askan Wi. Waaye sëgëm daal dinay tekki nombal tànkam boobee, kiñ dippee Ayib Daffé nekkoon fi mandataire national ci kiñ dippee président Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, kookee moom may remplacer kiñ dippee Birame Souleye Diop. Donc mun nañoo wax que ne kii di Ayib Daffé ci waxtu bu ñuy wax ni moom mooy njiital groupe parlementaire bu coalition biñ dippee coalition Yewwi Askan Wi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.